أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت سيدة آمنة مبكي بنت خادم الرسول صلى الله عليه وسلم: إني شاكر في كل وقت وشاعة إلى شيخنا moom kay xajaayib ji àdduna. إني شاكر في كل وقت وشاعة إلى شيخنا moom kay xajaayib ji àdduna. Damay sant Cheikh Touba ki tax man ma jébbulu, te moo tax ma gëm Buur Yàlla, lee tax ba doy nga ma. Damay sant Cheikh Touba ki tax man ma jébbulu, te moo tax ma gëm Buur Yàlla, lee tax ba doy nga ma. Gërëm naa la yaa xilli wa hibbi wa cheikhina, te ngoy naa ci yow man faw seereel ne doy nga ma. Borom Tuuba, gërëm naa la yaa xilli wa hibbi wa cheikhina, te ngoy naa ci yow man faw seereel ne doy nga ma. Asal maa la doyloo Mbàkke, man doy nga rabbuna fi man doy nga xayrul xalqi, saa xol bi gis nga ma. Aya asayida soodaani, def naa la saa ndimbal te def naa la ab cër faw, man Mbàkke doy nga ma. Fulal fan wi, ful wërsëg wi, ful ngëm gi dàq lor, toxal ragg ak bekoor fi nun Mbàkke doy nga ma. Aya sayidi aslamtu nafsi asal bu wér fi dunya wa uxra, Mbàkke seereel ne doy nga ma. Aya sayidi aslamtu nafsi asal bu wér fi dunya wa uxra, Mbàkke seereel ne doy nga ma. Fegal gémmiñ ak bët ak yeneen yépp yaa ko man, te dàkkul ma seytaaneek mbiram yépp doy nga ma. Ayaa xaadimal Muxtaar, ayaa xaadimal Muxtaar, ayaa xaadimal Muxtaar, def naa la saa wéetal huna waxadan la wax. Asal Mbàkke doy nga ma. Liggéeyal nga rabbul arshi loo xam ne ak bayam xajul fii fi dunya, man asal Mbàkke doy nga ma. Bu yowmal xiyaame rabbuna jóg taxaw di fay, ku dul yow du yow foofe, asal Mbàkke doy nga ma. Borom Tuuba, bu yowmal xiyaame rabbuna jóg taxaw di fay, ku dul yow du yow foofe, asal Mbàkke doy nga ma. Bu yowmal xiyaame rabbuna jóg taxaw di fay, ku dul yow du yow foofe, asal Mbàkke doy nga ma. Yaa sayyida saadaati, yaa sayyidal wara, yaa xayru xalqullaahi, man Mbàkke doy nga ma. Yaa sayyidi aslamtu nafsi te wekk naa la saa mbiri fi daarayni, man Mbàkke doy nga ma. Te billahi man giñ naa ni mooy naa ci Ahmada, te mooy xayru xalqullaahi, billahi doy nga ma. Borom Tuuba, billahi doy nga ma. Te billahi man giñ naa ni mooy naa ci Ahmada, te mooy xayru xalqullaahi, billahi doy nga ma. Te mbooleem la rabbul arshi bindoon ci àdduna, sa jëf rekk a fi dox Mbàkke, billahi doy nga ma. Te mbooleem la rabbul arshi bindoon ci àdduna, sa jëf rekk a fi dox Mbàkke, billahi doy nga ma. Wa yaxlaqu maa laa taxlamuuna la Yàlla wax, asal yaa di saa rabbal wara, mante doy nga ma. Wa yawma yujaasa naasi, def naa la saa ndimbal te def naa la fab cër faw, bis penc doy nga ma, bis penc doy nga ma. Wa yawma yujaasa naasi, def naa la saa ndimbal te def naa la fab cër faw, bis penc doy nga ma. Te rabbul waraakat Moo la jox kun bu wér asal, ku koy sikki sàkkaareere mbootam ku tedd ka. Te rabbul waraakat moo la jox kun bu wér asal, ku koy sikki sàkkaareere mbootam ku tedd ka. Ku xam géej gi nim tollook limub suuf si sax du tax nga xam mu ko sax jagleem nga. Saa waaji doy nga ma, Borom Tuuba, saa waaji doy nga ma. Tabaaraka rabbul arshi fii naa bi cheikhina, defal nu ci barkeem faw ànd ak shafiuna. Ma far xat mu woy wi, lottu naa man ci wax mbiram, dama yeesalaat saangam di sa kooti ay ngërëm. Te yokkal ma saaw fan far nu sottil salaamatan wa aafiyata dërëyni may nu salaamatan. Borom Tuuba, te yokkal ma saaw fan far nu sottil salaamatan wa aafiyata daarayni may nu salaamatan. Te yokkal ma saaw fan faw far nu sottil salaamatan wa aafiyata daarayni may nu salaamatan. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiin. Barkeb Sëñ Tuubaa. Sëriñ Muntaxa, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, ba lim yéenee liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp mu jëf ko nu kawe njortam. Cheikh Mahamadul Moustapha Sarr, yàlla na ko fi Yàlla yàggal moom it te wéral ko. Band bi seen mbokkum taalibi Sëriñ Ousseynou Gueye moo ko def, di wolofal bu soxna Ami Cheikh bintu Xaadimu Rasuul def ci Cheikhul Xadim mu tedd ma, waaye ci njàpp ndaluk soxna Maymuna Ñang mi doomi soxna Amu Cheikh sàkku woon yëkkati ko. Ñu ñaan sama borom yokk ay leeram moom soxna Ami Cheikh te taas nu ci barkeem. Soxna Maymuna Ñang mi nu jotale ci xasida gu tedd gi ngir nu yëkkati ko, sama borom dolli ko yàggal te wéral ko moo mbooleem njabootuk soxna Ami Cheikh gi. Ñoo ngi leen di siyaare tey jéggulu. Jërëjëf.